Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum Afrique, salaamaaleykum àdduna bi yëpp. Man mi janoog yéen, maa ngi tudd Ngagne Marie Sebor, di président association Ndimbal Njaboot aide familiale. Tey nag ñu ngi Mboro di seet si xale bu ñuy wax Ndeye Maguette Fall. Ndeye Maguette Fall di xale bu am 7 ans, amee cardiaque. Depuis le 12 février ñu ngi si topp di daw, di xool nuñ koy dimbalee, mais alhamdulilah ba la fondation Senegindia jëlee ko en charge, ne day fay lépp loo xamante ne Ndeye Maguette daf ko war a fay si hôpital bi. Kon ñu ànd ak yéen dem seeti Ndeye Maguette Fall ak fameem, jéem a waxtaan ak ñoom. Saa ñu jógee, jóg nañ si farata. Saa ñu jógee, jóg nañ te Yàlla tax. Tey nag li tax ñu ñëw Mboro mooy bu ñu fàttalikoo jamono yële ñu génn, demoon nañu fi nga xamante ne tey moom mooy Xombol. Demoon nañ fa le 12 février, fekk fa kii di Ndeye Maguette Fall, muy xale bu am 7 ans. Yàlla def nag mu amee cardiaque. Ah, biñ fa demee aussi, ñu nemmee ko ni xale bu la boo xamante ne war nañ ko dimbale, ndax fii cardiaque bi toll, suñu yéexee rek ay am. Waaye nag jaam ak bëgg-bëggaam, Yàlla ak dogalam. Papaam bi nga xamante ne aussi mi ngi si toppoon di daw, ñu dem ba le 9 mars, Yàlla génne ko àdduna, Yàlla moom ko. Di ko jaale aussi li nga xamante ne aussi mooy famille bi, di ñaan Yàlla, Yàlla xare ko àjjana. Waaye boobu ba tey aussi ñun taayiwuñu, ñu ngi si topp di daw. Bi ñu jëlee vidéo bi aussi, envoyé nañ ko suñuy partenaire. Man personnellement ma envoyé ko Dines Goracia bi nga xamante ni moom mooy directeur général la société Senegindia SA. Bi ma ko envoyé aussi, mu ne lii Senegindia Foundation da koy jël en charge. Kon loolu dañ koy sante ñi nga xamante ne tey ñooy Senegindia Foundation bi nga xamante ne bi ñu yëgee ni xale bi dafa amee cardiaque te dañ ko war a opérer, donc ñoom ñu ne dañu jël lépp en charge. Kon waa Senegindia ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Bu jamono yooyu nag xale bi mi ngi Xombol. Tey fii ñuy defee émission bi, xale bi mi ngi Mboro si kër fameem, ndax papam dafa génn àdduna, yaayam mi ngi fii tey di muuru pour gën a noppalu aussi, pour gën a dallu. Waaye dañuy def rek lu dul delloo kàddu gi ki nga xamante ne mooy yaayam aussi, ñu poser que quelques questions pour mu gën a leeraat si bopp nit ñi. Salaamaaleykum soxna si.
Salaam.
Tur bi naka la?
Ndey Nanko.
Ndey Nanko, Ndey Nanko, yow yaa jur Ndey Maguette Fall?
Waaw, maa yaayu Ndey Maguette Fall.
Waaw, bi Ndey Maguette tawatee, ngeen dem hôpital, ñaata lañ leen waxoon ni Ndey Maguette moom lañ ko war a opérer?
Waaw, bañ demee hôpital Fann cardiologique. Bañ fa demee, ñu ne dañ koy defaral écho du cœur. Ñu demee defaral ko écho du cœur. Ñu ne dañ ko war a opérer, dafa amee cardiaque. Léegi ñu daan nañu da ngeen di dem beneen bureau. Si lañ dem beneen bureau, ñu daal dañuy defaral facture 3 millions 500. Waaw.
Léegi bi ñu leen defalee facture 3 millions 500, yow 3 millions 500 yooyu naka la jëlee daal, bi nga demee taxaw rek médecin ni la il faut nga fay 3 millions 500?
Waaw, jour bañ ma ko waxee moom tiisoon na ma trop. Méttoon na ma trop, ndax koo xam ne loxoom jotul ginnaawam, nga jékki-jékki facture ko 3 millions 500, dafay métti. Waaye nag lépp ma teg ko loxo suñu borom, waaw.
Jërëjëf, ñu teg ko ci loxol suñu borom ba Yàlla def tey ku ñuy waxal laaxoon, su ma juumul tur bi noonu la, contacter association Dimbal Njaboot. Boobu ba tey aussi ñu nit ñu topp ci di daw. Boo xoolee mbir mi, le 12 février la woon, ba tey ñi ngi ci, su ma juumul le 11 juin. Donc le 11 juin Yàlla def aussi ku ñuy wax benn fondation bu ñuy wax Senegindia Fondation jël lépp en charge, ni moom dina fay lépp lu nga xamante ni dañ ko war a def ci xale bi. Loolu bi nga ko yëgee, nan la def?
Waaw, ba ma ko yëgee kontaan naa ci trop, ndax maa ngi nuyu sa loxun moomu nga xam ne yàqu ci dara. Ndax bañ ko waxee maag papam boobu ba léegi tamit mu ngi ciy def ay jéego. Di ko nuyu. Di si leen rek ma xawoon a tiis mooy papam bi nga xam ne da cee sonn, fekkeewu ko. Waaye Yàlla na ko Yàlla yërëm, xari ko àjjana, parce que defe naa ne doom lépp lu mu amoon doomam a ko gënaloon. Waaye Yàlla moom bu weddee moom kenn mënu ci dara. Te dafa sonnoon ci doom, bëgg ci doom. Di nuyu laxut moom nga xam ne moom ma booloon ak yéen. Waaye jour ba ma ko déggee ba ngeen ñëwee Xombol le 12.
Papaam ne ma ah, gisante naa ak yéen, waxtaan naa ak yéen. Ñu ne ko incha Allah liste la, waaye dinañ ko jël en charge. Papaam lii la ñu waxante woon. Ma ne ko Yàlla baax na. Ba Yàlla def mu décédé, ñuy déggante. Yow mii tamit yàqoo ci dara. Boobu ñuy déggante boobu ba léegi yaa ngi ma ciy encouragé, ñu ciy waxtaan ba Yàlla def nga ne ma bu soobee Yàlla dinañ ko jël en charge. Ma jékki-jékki nga woo ma fi ne ma Ndeye Maguette dinañ ko jël en charge, dem nañu faan fayal ko lii nga xam ne mooy somu xaalis bi. Wax dëgg Yàlla kontaan naa ci trop, waaw.
Jërëjëf. Kàddu yi niñ ko déggee rek, ndax jamono moo metti. Père de famille wala mère de famille bu dem hôpital, ñu ne la sa doom dañ koy opérer si 3 millions 500, wala da ngay fay 1 million 500, wala da ngay fay 1 million, te sa loxo jotul sa ginnaaw, dafay metti lool. Waaye alhamdulilah ba mu amee si dëkk bi ñoo xamante dañuy def te Yàlla tax, ñoo xamante ni seen problème yëpp mooy xool ku am jafe-jafe, ñu xool nuñ la taxawee. Kon Dines Gracia, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, yaak sa équipe bi yëpp nga bi nekk si fondation Senegindia, muy Senegindia Foundation, ndax Ndeye Maguette mi tey 7 ans la am di espoir famille am. Papaam daw si, daw see, daw si, daw si ba Yàlla def lu muy def, parce que borom kër gu nekk, sa doom bu feebaree da ngay jaaxle, mam tuma tumranke sax da lay dal, parce que dootoo bëggati dara loolu sa doom jóg taxaw. Kon Yàlla bu defee lii nag tey, jël ko moom mi nga xamante ni mooy papaam, si ab at boo si fan yu gàtt rek Yàlla jël ko, te moom mii tey boo xoolee sax moo gën a feebar papaam. Kon Yàlla lu ko neex lay def. Kon ya papaam jooju di jàmbaar, di gaynde, def na lu nekk pour doomam ji war a mën a jóg, mais Yàlla sottil na ko tey. Incha Allah lépp luñ si war def, ñun association Dimbal Njaboot ak Senegindia Foundation dinañ ko def. Dañu jël rek kàddu gi joxaat kenn si famille bi aussi, moom it mu xool si yan kàddu la si sànni ak nan la gisee mbir mi. Jërëjëf.
Waaw, man Ousmane Fall laa tudd, maa ngi dëkk Xombol, nekk papa ci Ndeye Maguette Fall, parce que man ak papaam ñoo bokk ndey ak baay, mu nekk sama grand frère. Waaw, tey jii dañoo ñëwoon Mboro nag pour daje si ak yéen, pour seex ak yéen benn waxtaan bu am solo, waaw.
D'accord. Bi nga déggee ni aussi Ndeye Maguette feebar na, nan nga ko jëlee yow en tant que papaam? Parce que bu ñu nee rakku papa, donc rakku papa papa la, papa ji topp si di daw di daw ba Yàlla jëlee ko fi tey. Yow mi nga xamante ne tey yaay rakku papaam, nga toog ba mu yàgg ñu ne la ah, am na benn fondation bu ñuy wax Senegindia, ñu ne jël nañ xale bi en charge, yow nan la la dikkee?
Waaw, man moom wax dëgg mbégte rek la ma dikkee, parce que biñ ma woowee bërki démb ay 18 heures, jox ma information boobu, dama kontaan trop, parce que vraiment loolu moo doonoon suñu souci. Mais nag li ñuy wax rek, Yàlla moom mi ngi fépp. Dañ leen di sant yéen waa Senegindia Foundation bu baax a baax a baax, di leen ñaanal, parce que gis nañ seen liggéey tamit ci réew mi. Vraiment dañuy ñaan rek Yàlla gën leen a jàppale, dooleel leen bu baax a baax, parce que vraiment famille bi lépp kii moo nekkoon suñu souci, parce que 3 millions wala 3 millions 500 nekkul lu yomb. Kon boo dajee fondation bu mel ni Senegindia Fashion, vraiment dafa doon loo xamante ni daal dañ leen di sant bu baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal, di leen encourager aussi, di ñaan Yàlla seen liggéey bi Yàlla gën koo jàppandal, mu doon loo xam ni day gën a jëm kanam. Parce que tamit vraiment ñi ngi leen di sant bu baax, parce que métti woon na trop, parce que papaam da cee daw a daw a daw ba sonn, daw na ci, def na ci le maximum vraiment. Kon yaayam mën na ko seede, keneen noonu, keneen noonu. Vraiment kon yéen fi ngeen ñëwee, da ngeen a ñëw au bon moment vraiment, parce que Yàlla dafa weddi papaam jóge fi, yéen tamit seen loxo egsi. Kon dañ leen di ñaanal bu baax a baax daal vraiment, ak di leen sant, di leen gërëm bu baax. Ñun daal suñu xol sedd na. Dañ leen ñaanal Yàlla rek Yàlla yéggale li ci des, incha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Ñu ngi leen di remercier bu baax. Depuis xale bi feebar, vraiment tiit feebaram bi tiital nañu, jaaxal nañu daal, parce que somme bi bu ma ko déggee ak 3 millions et quelques, vraiment daf ñuy laal carrément. Léegi ñu dem au moment donné ma dëkk fondation bi da ko war a jàppale. Kontaan naa ki loolu daal. Léegi nag ñun lu du def bu dul daal, ñu ngi leen ñaanal Yàlla moom mu kii jàmm daal la may leen jàmm, Yàlla def leen seen avant seen kii bi, fondation bi mu gën a am doole. Li ngeen bëgg ngay egg foofu la, Yàlla na Yàlla bukki, Yàlla na Yàlla fay leen daal. Voilà, parce que léemaan lii moom Baax na daal, ñun amul leen seen fay, Yàlla doom moo mën a fay, yal na Yàlla fay leen daal. Vraiment sama xol sedd na. Ndee naa ko may papaam quoi, man maa ngi tudd Ibrahima Nanko. Waaw, vraiment kontaan naa ci Yàlla.
Ni remercier, wax dëgg Yàlla kontaan naa, ndax ku yëkkati alal versé pour nga faj sa doom rek, kooku amoo fayam, ndax nit a ngi yor xaalisam di ko dugal leneen, waaye ku yëkkati malaat faj malaat rek amoo fayam. Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Maa ngi remercier papaam bu ndaw bi nga xam ne moo jógee ba Dakar ñëw toog, di remercier sam papa boobu ba léegi tamit yàqu ci dara, ba njabootu mbay ñëwee fii ba léegi mu ngi leen di taxaw. Maa ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal gudd fan, ak magu sa papa mbay bu nekk Khombole, ñu naan ko Omar Fall, maa ngi koy sant di ko gërëm. Yéen daal Yàlla lañ leen di bàyyi, Yàlla mi am fay, Yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla na xéwal gi yokk, Yàlla na ngeen faj képp koo xam ne war na cee faju rek, Yàlla na ngeen ko faj ci daraja yonent bi. Merci waaye kontaan naa.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Ñun ñoo ko gisandoo, ñun ñoo ko déggandoo. Senegindia Foundation muy ay Indiens yoo xamante ni ñi ngi fii Sénégal. Je peux dire que depuis 7 ans ñi ngi ànd di liggéey. Fi mu ne nii taxawu nañu 200 malades yoo xamante dañ ko jël gratuitement. Muy benn société boo xamante ni ñun ñëpp ko xam. Ñi ngi nekk mbaan di bay xaal, soble, pomme de terre, waaye lépp lu ñuy am aussi ñi ngi jëlaat alal boobu di ko delloowaat fii ci Sénégal. Ñu xamaat leen ci benn fànn muy immobilier. Kon Senegindia amuñu lu dul wax leen jërëjëf, jërëjëf Senegindia Foundation, parce que bu la neexoon ngeen nekk Sénégal am seen alal delloowaat dem def ko seen biir réew te kenn du ci mën dara. Waaye bu fekkee da ngeen a longoog association Ndimbal Njaboot, chaque mois ngeen yëkkati 3 millions ne xool leen yan xale lañ war a faj wala yan mag lañ war a faj, ñu dem fayal xale yooyu wala fayal mag yooyu, delloo siwaat leen facture yi. Ah, loolu duñ leen defal lu dul jaajëfal leen. Ñu dem ba ay jamono ñu wëlbatikuwaat di taxawal benn orphelinat bu ñuy wax Sourire Bébé nekk Thiès, di leen jàppale chaque mois ñu jox leen 500 000. Ñu waxati ñuy dimbale ku ñuy wax Ahmed Daaf. Ahmed Daaf benn nit la boo xamante ne day fekk dof si tali bi mu taxaw, mu yóbbu ko këram, sang ba mu set, tuddee bërëb ba delloo si. Kon la fondation Senegindia bu ñu jógee di dugg si bërëb yi di dimbale doomu aadama yi, amuñu lu ñu defal leen jaajëf wala waxal leen jaajëf. Merci Senegindia Foundation, merci képp kuy nit ku baax di jël sa alal di ko def si nit yu baax yi. Jërëjëf l'association Ndimbal Njaboot aide familiale. Ba beneen yoon.